Bi ma dem ci suma xabru papa, dem ci suma xabru yaay. Ba ma demee ci suma xabru papa ba yegg ca kër ga, Chérif Xataab ne ma commandant Ndoye woo na ma: Chérif, baal ko ndax sa maam. Lu tax ñuy woote? Parce que xam nañ ne nekkuñ ci yoon. La police doit être une police républicaine. Waaye ay man dañ maa yónni et après man fu ma mës a liggéey, gis nga le mot démission bokkul ci vocabulaire africain, rawatina Sénégal. Man dama démissionné RFM parce que dañ ma ne revue de presse da nga koy ay ayloo ak El Hadj Assane Gueye. Ma ne Youssou Ndour, la revue de presse ou rien. May foo ñuy def dëgg, ma bind leen lettre bàyyi. Barki démb des médias gi maa ngi def revue de presse, ñu ne ma noo demal ci parti chroniqueur yi, xaw ma waa CNRA Samba Kër, ma bindal leen lettre, publier la lettre, bàyyi. Policier bu ci am jom, teg sa lépp ci diine ak diine joo mën a bokk. Macky Sall warul la def loo xam ne yow leer na la ni bon lii dañ ma ko sant quoi, du man. Loolooy lan nga ñàkk gëmadi sa borom weesu. Ousmane Sonko, kañ lañ ko dàq fi mu doon liggéey?
2016.
Ba léegi mi ngi añ, reer, ndékki. Yàlla def ko fi député, jaare ko ci nit ñi. Yàlla def ko fi maire, jaare ko ci nit ñi. Salaire ba léegi ñu ngi koy may. Xam nga imaama la foi, am na ñoo xam ne mbir mi yeggu leen fii, dañuy tapale ak ñoo xam ne nag Yàlla la ñu indi teg subhaanahu wa taala. Aw ma woon 1 million des médias lu doon contrat yi ma am ak ay opérateur téléphonique ak publicité yi ma doon def. 15 personnes actuellement nii laay fay. Ba ma fa jógee.
Ba nga fa jógee.
Ba ma fa jógee, ubbi sama télé.
Wallaahi, muy 2A TV.
Waaw, 2A TV di fay, wut ay caméraman, wut samay collègues yoo xam ne man ak ñoom ñoo doon liggéey. Kooku Yàlla la. Nga fekk ab nit buy dox, bu doon sax jour boobu sax lay doog a dox, ñu ne waaw. Mais yow koo xam ne koor gi yëpp day jóge bureau ba di dox di ñëw di xool nit ñi, ndogu yi nangam sangam, parce que ci loolu la ñu màggee ñun. Liñ naan enfant de la rue entre guillemets, ñun loolu la ñu. Nous sommes issus des familles modestes, pour ne pas dire pauvres. Suñu waajur daan jaayee ci marché Samb bi, buñ jógee école di set jaar fa, mu jox ñu ndugg mi, ñu yóbbu suñu kër pour suñ grande sœur togg añ. Su naajee ñu bàyyi ko fa jàngiwaat. Mu faisait l'école primaire. Su teelee pare nag ñu añ. Maire bi mënta ndugg te jaayul. Boo ñëwee toog nii ci wetam rek ci marché bi, ci lii, ci lii, ci lii. Waaye ba li xew nii yëpp xew, ñun ci loolu la ñu yaroo. Moo tax këf yóbbuwuñu 500 000 francs sax boo ñu ko fayee weer wu dee, pour ñun lii ay milliards la. Moo tax ma ne Macky Sall, maire bii bu dee moom nga yaakaar pour reer, nga xam ne da ngay fande, parce que bii maire ville bu Guédiawaye bi bokkul ak maire yi ñuy marchandé, yi ñuy waxaale, bokkul ak maire yi ñuy joxe. Fekk ma may dox di liggéey, nga ne ma duggal sa oto wala ma embarqué la. Et puis comportement bu ñaaw ci homme de tenue: duggal sa oto wala ma embarqué la. Ma ne ko yow xanaa dañ laa yónni? Barke Muhammad, du ma dugg sama oto te yow doo ma embarqué. Yow moom xaw ma ban oto moo ma yóbbu police, mais du doon sa oto. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko billahi wallahi wa taala, su dee dinaa dugg sa oto wala dinaa dugg sama oto, Yàlla moo gisante ak Rasulullah yow ma xel. Ay toog nañ fa 30 minutes de, ba commandant fay ñëw ne léegi bàyyi leen ko. Ahmed kaay, ñu taxawee ne ma ànd ak moom. Ngay taxaw di woote fu ne, parce que nee naa la duma la baal. Dangaa tooñ, tooñ ngoo xam ni dañ la koo sant, nee la xoolal, demal nga defi nangam, nga ëlbati ko di woo samay mbokk naan leen non non, man dañ ma joxoon instruction. Man instruction, man dinañ ma jox instruction fi ma doon liggéeyee ne ma censurer Ousmane Sonko, dee ko saaga, dee ko attaqué. Man ma koy def. Pourquoi? Parce que sama teraanga fa lay jóge. Fi ma doon liggéey, waa ji mayuma dërëm di des médias, damay liggéey mu may fay. Youssou Ndour mayuma dërëm, damay liggéey mu may fay. Loolu la sama baat bii laa yor, nekk taskatu xabaar, tagguma sama bopp. Gisuma ca ñoom kuñ ma gën a di suivre fii. Yàlla dogal li nga bëgg di ma def loo le sale boulot. Man sama deret bi loolu naa ko nangu. Gis nga, ay affaire politique moo am fu mu yegg, mais man ak Ousmane, boo ko waxee ñu yaakaar ne waa ji day bëgg mbokk. Sama mag Moussa Aïdara la doon àndal fii mu dëkk tey, quartier HLM Néma, fii ci Ziguinchor. Sama mag Mamadou Sarr yaay lañ bokk, su ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Magam vieux la doon àndal ba Sonko jóge fa dem Gaston Berger. Sama mag nekk fi ba ni mu fi jógee le 9 bële, mu ngi doog a def 2 ans juillet. Jour ma njëkkee toog ak Ousmane Sonko ñuy def seen jotaay 2016, 2 ans après installation wu parti bi, ma ne ko: "Xam nga ma?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Man rek Moussa Aïdara la." Dafa jóg. Waaye yow ana, yow ana man, ñu daje nii rek, ngeen bëgg naan waa ji dee leen ko attaqué, parce que waa ji moom attaqué ko moom mooy léegi daal fond de commerce la ko gars yi.
Fonds de commerce, exactement.
Ku attaqué Ousmane Sonko am promo. Man lu may doy promo?
Wax dëgg.
Man suma waajur ne ma gaayen bu dee da ngaa takk dara te koo tekki doom, wala bu dee da ngay sangu yéen yi tekki ko lii ci tur lu mu. Man lu may doyee promo? Mais ku bëgg am promo rek attaqué Ousmane Sonko, kooku moo raw promotion canapé. Ah oui, yàqal diw, il faut le détruire, ma def la nangam pour lan?
Tey Ahmed, d'après yow, balaa ñoo dugg ci législative yi, lan moo waral ñëpp singili Ousmane Sonko? Projet bi mu yor la, ñu ko ndaw yi bàyyee xel la, wala mooy ki nga xamante moo tiital ki fi ne?
Xam nga, la constance dafa am lu muy def ci nit. Constance, sëñ Abdoulaye radiyallahu taala anhu daf doon wax ne képp koo xam ne kàdduy démbam daa méngóog jëfi tayam, jàppal ci ñin la bokk. Waaye koo xam ne nag kàdduy démbam daa safaanoo ak jëfi tayam, baal mu dem, bàyyil bàyyil mu dem. Sëñ Tuubaa daa yar njabootam gi, néew fa sax di ñagasal naan ñooñu moom. Non, non, da ne bàyyil mu dem. Ousmane Sonko, ba ko nit ñi xamee ba léegi, constance lañ ko xamee. Xam mooy lan? Dama bëgg a wutu Macky, projet bii laa indi, assemblée li fa xew, justice bi li fa xew, exécutif bi biir palais bi li fi xew, maire yi lii lii ak lii ak lii. D'ailleurs même booy waxtaan ak moom sax, gis nga affaire maire yi biñ ciy waxtaan. Maa ngi gërëm Alpha Ba, nekk coordonnateur u Pastef
fii ci Guédiawaye.
Fii ci Guédiawaye. Position bi Sonko amoon la am ci jamonoy local yi. Tey moom mooy suñ directeur de campagne ci législative bi. Sant Rama Bodian mi nekkoon directrice campagne adjointe bu Mamadou Thiam. Xam nga Sonko lu mu doon wax? Ahmed, affaire yi nekkul local yi, te buñ jógee ci local yi, affaire yi nekkul député yi, te buñ jógee ci député yi, nekkul présidentiel yi. Ma ne ko c'est-à-dire? Mu ne ma affaire bi chaîne la, Ahmed, il faut que ñu gagner maire yi, suñu paree il faut que ñu gagner assemblée pour mën a indi ay réformes. Xoolal xeex yi ñuy xeex yenn maire yi. Xam nga li ma la wax? War a lijjanti lu bëri buñ gagner assemblée nationale pour bu Yàlla dogalee nag ñu dem palais. Waaw kay, mbir mi nag mu ne tegu nag ci yoon.
Ci yoon.
Mais affaire bi nekk buñ gañee mairie te gañee woo assemblée, lii ñoom Khalifa dund rek la ñuy dund, ñuy nekk maire bu ëllëgee. Ñu ne ci constance, constance rek la ne ba mu jaral ko li mu mën a teralee waa këram. Ousmane ñàkk ko, mu nekkoon ci position bu baax, nekk impôt domaine, nekk fa n'importe qui. Moo tax ñuy jiin inspecteur yëpp ne ay Sonko lañ. Mbaax la fa nekkee woon, dëggu. Bu fa nekkee woon nit ku faux, kon heure bi duñ jiin kenn. Amadou Ba sax ñu ngi koy jiin ne Sonko la. Xam nga lu ko waral? Foo nekk am fa njariñ, foo nekk dëggu fa, foo nekk nit ñi yaakaar la.
Ñëpp lay bëgg. Moo tax inspecteurs yi àndul ak moom sax, même inspecteurs yi APR yi, ñoom ñëpp dañ leen di jiine ay Sonko la, muy Mame Boye Diao, muy Bengelloune, muy Habib Niang, muy Amadou Ba, ñoom ñëpp a ngi politique te Macky Sall dàqule wala dàqule. Mais constance bi mu nekkee, loolu donc moo ko may li mu am de. Billahi, man de Géejawaay gars yi, loolu laa leen waxoon. Ousmane Sonko rek war na doy royukaay fii. Ku fi nekk safoo yàpp, safoo jën. Gis nga nit ñi, da ngay toog sa télé nii comme ni ñu toogee nii, c'est-à-dire di waxtaan, ngay wax ci benn sujet, fekk Alpha Ba moo la ko gën a maîtriser foofu. Toog ne nii di seetaan télé par guddi ba émission bi jeex, mu fay dem tëddi. Li nga wax début ba fin moo la ko gën a xam fop. Booy benn ñaar, diggante militant ak électeur, y a une grande différence, mais les politiques xamuñu ko. Moo tax ñoom dañuy juum rek. Ñoom waa APR, il préfère wut seeni njaga njaay def ci nit ñu bari indi seen caravane yi, dañ koo wàññi di même fii ci Géejawaay ndaje la ñu ubbee. Ñun ñu wax ñu ko tey ne dajaleeti nañ nit ñi journée 2500, 15 000, indi leen genn wàll gi yëpp duñu leen voter. Balaa nga xam ne nit ñi bëgg nañ leen, ñun liñ def ñoom nañ ko def. Nañ yéeg rek ci immeuble yi, jaar ci biir koñ yi, tàllal loxo di génnee di xool, ay xeer ak ay yuuxoo moo leen fay génnee. Ousmane nag li mu am, loolu kese moom moo ko am. Nekkul ne dafay dàq jàng, nekkul ne moom dafa xam loo xam ni benn politologue boo xam ne dafa mujj soppeeku ñëw ci politique bi, extraterrestre boo xamante non, lii rek la mu doon wax daaw ba tey ca la ne.
Ca la taxaw.
Booy benn ñaar nii wax ni waa ji laa fi bëgg jëlee, won ko tamit fulla ak fayda, du ko may dara comme li xale yi di wax. Moo tax rek de nit ñi nawloo ko, nit ñi jàpp ko, ñi ànd ak ñoom nag duñ ko bëgg moom ba illaa yow diin, duñ ko bëgg. Man daal chance la pour man ci Sénégal ñu am ay nit ñoo xam ni dinañ dëggu, am constance comme moom. Man de lii laa ko mën a seedeel man Ahmed Aïdara.
Ñoo ngi jëm ci élection yi, ñoo ngi nii ci campagne législative yi. Yow.